Ba ñeneen ñu koy def dañ leen ci roy. Waaye loolu lépp nag du baaxu italien, yërmande sëriñ bi rek, ndax moo fa xaside yi dóor ko ci seen xol yi ba mënatuñ koo dékku. Moo tax ñu mën a dékku murid yi, waaye murid yi ak seeni bang bang ak seeni yëf moom ku dul ñoom mënu koo mën a dékku. Waaye nag li tax ñu mën koo dékku dara la. Isrif quluba nasaara yaa xadiiru ila nasri warad liya man qad azza aw hana. Yaay mutakallim jooju boppam taxut de, yéen a tax wala noo tax. Isrif quluba al aadi an adaaya maan li nusrati wahdi bi shiiban wa fityaana. Qallib quluba al ida turran li nusratihi fi l barri wal baxri yaa man intulin laana. Jàpp nag bu ngeen gis ci tubaab yi rek sëñ bi leen fa jiitu ba tax mu jàppandi. Waaye nag tax na jàpp naa ne loolu xam ngeen ko ba nanguwu leen moom dara, te ñàkkee moom dara nag yéen a ko tàmbalee seen jëmm. Nit li gën a rëy ci moom ëpp valeur lépp mooy jëmm. Bu joxee boppam moomatut boppam bay moom alalam, moomatut boppam bay moom ak njabootam. Kon contrat bi ngeen signé ak sëñ bi am na lu ngeen di wax xawma contrat interdit nu ngeen koy waxee noonu mu ngoog àjjana rek la yem. Fii nag ci biir Italie jagle gi ñu am ci yoon wi, fii ci barab bii kenn du leen ci ëpp jagle. Bu ngeen demee Madinatul Munawwara am na jàkka ji wax Masjid Quba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam raña ay jógee Màkka di bëgg fu mu amee jàmm ba mën a sowee jullit ñi, daal di ñëw Madina nga Seydina Abu Bakar dox ñetti fan ak dara egsi. Jàkk ji mu njëkk a yem nga xam ne fa la jàkk njëkk a amee ci lislaam, moom la alxuraan di wax masjidun ussisa ala taqwa. Gis naa yooyu sëñ yi nga doon wax léegi sax bii mooy yéen ci la mel. Fii nag damay jàpp ne ci Italie mooy seen masjidun ussisa ala taqwa. Waaw, fii moo ubbi mooy ndey kër Sëñ Tuubaa yi. Waaw, waxal bay doo.
من أجل بان بناها والأساس لها التقوى. من أجل بان بناها والأساس لها تقوى الإله وعمت أرضنا طيبا.
Barakallah, barakallah. Sëñ Ibra moom suñu borom da ko fayee sëñ bi. Li mu doon tagg yonent bi moom it suñu borom da ko fayee mu di ko tagg lu mel noonu. Fii bokk na ci xaas yi ngeen am, yaa ngi may wax ne naa ñaan ngeen am feneen. Waaw, bu fekkee fu sës fii de, waaw, ba tax du ngeen ñàkk fii, du ngeen ko woyofal, loolu mën naa am, yàlla suñu borom def. Waaye fii nag dafa am lu fi am loo xam ne mënatu leen ko am, kenn mënta amat Sëñ Murtala. Barab bu Sëñ Murtala teg tànkam ñaan fa, julli fa, wax fa, loolu kenn benn murit mënatu ko am. Man nga am ko Sëñ Tuubaa gune, waaye fu doomi Sëñ Tuubaa ñëw, Cheikh Murtada li mu liggéey fii, loolu moom na doon ndey ji di jur ay doom, di jur ay sët nag rek. Waaye fii moom leneen la. Mel ni mbokk ma ngi ma koy wax léegi ci kër ga, naan yéen Mbàkke, xanaa doon bëgg dugg ci groupe boobu rek, waaye noonu ay taalibe lañ. Naan yéen Mbàkke fu ngeen wàcc rek dana am lu fa ruus. Sama xel dem ci lu ma mës a dégg si so ak wax ko. Nee na bi mu daa tukki day dem Saalum, nee na booba bàyyeegul tukki bi yàgg. Nee na Saalum nag day seetlu fu mu dem rek danañ ko wax baat bii, yéen de Mbàkke sabaaru basi ngeen, sabaaru basi ngeen, fu ñu leen a bëcc dara ruus fa. Nee na sëñ bi nee na baat boobu di ko seetlu ko seetlu mujj mu ne ah sabaaru basi moom bu fekkee bis seen ñu ne ko bëcc barab dara ruus fa, boo liggéey ñu defaat ko te bàyyi bu yàggee mbaa du wàññi ko ba jeex, te ñu ko teg benn barab rek la fay ruuse ruuse fa. Waaye loolu li ngeen ciy déggee rek mooy Serigne Mourtada fu mu dem ba teg fa tànkam bàyyi na fa barke boo xam ne ku neexi bët bu néewee dana ko gis. Waaw, ku Neexi bët bu ñëwoon dana gis la ma bàyyi. Waaye ko amoon xet googu gum la mën a xeeñee, da nga ko yëg, da nga yëg ne xet gii mu fi bàyyi xetu barke la bu jógee ci moom boo xam ne du fi jóg. Moo tax nag kër gi kër la ci kër yi. Donc nag bi nga xamee ne xam ngeen li ngeen am ba di fi def li gënal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nekk na fi ba jóge fi, kenn mësu ko jox xaalis ba mu téye ko. Lu alal ji, gis nga Sëñ Tuubaa. Sant Yàlla bu baax seen taxawaay yii nga xam ne li ngeen fii def moo gënal Sëñ Tuubaa lu ne. Ndax Sëñ Tuubaa alal jiñ koy indi fu mu mas a toog fu ne kees gi day fees del, waaye loolee soxla ko bu jógee da koy wan gannaaw dugg ci biir. Bëkk néeg yenn yi ak ñenn ñi ñoo koy fa fat ko, ñenn ñi lañ ci soxla jël ko, waaye Sëñ Tuubaa du geesu alal, du laal alal, du ko geesu, du ko fat, du ko denc. Li muy nekk daal mooy ku indi alquran mu jóg wormaal la, fonk la, nangu ko ci ñaari loxoom, taf ci dënnam, denc ko, li ci sotti lañ ko nag. Yow ma ko indi mu wutali la ak ñëpp, yóbbu la foo xam ne teraanga dala fay fekk, mu di la teral, di la teral ba yeewee la, te bu la yeewee fa nga dëkk boo fa demee mën a yor ñëpp ndax alal. Noonu la doon dox ak nit ñi, foofu la tegoon alxuraan. Waaye alal nii fii la ko teg, soxlawu ci dara. Bu ko defee nag li ko gënal alal gënal ko lépp nag mooy doomi jullit ju xamagul dara nga fab ko di ko jàngal ba mu xam, ku xamagul Yàlla nga gindi ko ba mu xam Yàlla. La yahdiyanna Allah bika rajulan waahidan xayrun laka min humri naam. Kenn koo gindi dimbali ko bu jubadiwul ba mu xam Yàlla, ràññee xami farataam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kooka la nga cay am ci tuyaaba fa bon àddina sépp rangale ko akub jur ba mu fees, nga fab jur googee dundali ko ci yoonu Yàlla, tuyaaba jang ca naraam jubbanti kenn nit bu mu jub moo ko ëpp doole. Kon sëñ bi li ñu ko war a defal rek mooy defar jëmm yi ba ku leen gis xemmee ma dugg ci yoon wi. Waaye koo xam da ngay tuddoo sëñ bi te yor melo woo xam ne ku la gis dana ci yabee sëñ bi, mbaa mu xase ci sëñ bi, mbaa mu teg sëñ bi fu mu ko war a teg. Sëñ bi ne lu ne mën na koy jéggale, waaye loolu bu ëllëgee dana ko lay ak yow.
Allahu akbar.
Waaw, kon liggéey bi gën a rëy ci taalibe bi mooy defar jëmmam, liggéey la ko Sëñ Tuubaa. Yow nee nga moom moo sa bopp, da nga koy jox sëñ bi, ndax sëñ bi da ko jox lu bon. Kon nag defar sa bopp, fexeel ba ku bokkul ci yoon wi bu la gisee xemmem yoon wi, ku bokk ci diine ji bu la gisee xemmem diine ji. Loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa dëgg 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 dëgg, waaye du ceeg nag àll ji ñu ko jox. Sëñ Tuubaa mën ngaa wàññi fu mu laaje, man sax dama ciy gisul ñaar, benn rek laa ci xam mooy jumaay Tuubaa. Jumaay Tuubaa la mas ne nañ indi 20 dërëm ak juróom-ñett, te daa wax ne sun borom moo ma ko digal ak lim bi muy arafe Tuubaa. Booba sax ñu dëkkee Tuubaa dañ leen yéen bu leen ci joxe, ndax dëkk ngeen dëkk Tuubaa rek doy na, yóbbaale na leen. Kon nag ku ci am kër Tuubaa santal bu baax te gën ko. Moo tax nag yéen bu ngeen ci boolee di gindi gone yi di leen jàngal lii résultat bii gone gii fi jàng lii rek déglu naa ko ba àggal. Xam nga doomi soxna moom day xaw a amas di ko tuuti, day bëgg ko gàgg ba mu gàgganti la wala nga juum ba mu wax la ko, waaye tàmbali na fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Tajwiid beeg maxaarijul xuruuf beeg alxuraan ji zéro faute, zéro faute tubarkalla.
Alhamdulillah.
Loolu nag ndamu sëñ ci ndami Sëñ Tuubaa yi la. Waaw, gone gu ne Italie gii ne fii sunu bàyyi laat tari lii waskurna maa yutlaa fii buyutikunna min aayaati llaahi wal hikma ba ca azima kenn mënu ci kurise dara. Loolu ku jàpp ne yoon wi doxut da nga xamul, yow yaa doxut waaye yoon waa ngi dox. Ku tiit ci yoon wi yow yaa tiit, waaye nu dootu noo tiit, ndax lii rek doy na ci misaal. Man dafa dal sama xel bu baax, dafa dal sama xel bu baax. Maa ngi jël si xasida yi sànq, damaa gis ne mbooloo mi am nañ yéene ci man te sëriñ bi rek a tax, kenn ku ne bëgg maa jox loxo, bëgg maa jox alalam. Maa ngi dogal ngànt nag bala maa li ma tax a jóg sax bala ma ko wax. Maa ngi dogal ngànt, gis naa ci ñoo xam ne maa ngi leen di yóbbante ci seeni xol, di leen wax ne yëg naa ne am nañ yéene jox ma waaye yoruñu ko.
Am na yéene teral ma ngir Sëñ Tuubaa, waaye ñoom ñi ma teral ñooy am lu leen Sëñ Tuubaa di fay, ndax loolu lañ yéene woon. Te ñooñee dañoo amul liggéey, amuñu këyit, amuñu liggéey, amuñu luñ ma jox. Waaye Sëñ Tuubaa mi tax mi ngi leen di gis de. Te moom da nga koy jox benn mu fay lu junne. Kon ñi joxe mën naa am sax ngeen ëppale leen ndax yéen ji ngeen ci boole. Na ngeen dalal seen xel te maa ngi leen di booleeg Sëñ Tuubaa ba bu déwénee wala déwén jéeg bu mu fi ñëwatee kenn ku ne li ñëpp di man nga man ko. Ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin amiin Mbacke.
Dama ko doon dugalaat.
Jërëjëf Mbacke. Amiin.
Ñeewante nañ leen lool.
Ndeysaan.
Ndax am murid moom fu mu gisee ko bokk Sëñ Tuubaa bu ko joxee loxo te bàyyiwu ci loxoom dara rek xamal ne mel jamono yi neexul ci moom. Waaw.
Wér na de.
Kon nag Yàlla jamono neex ci yéen.
Amiin.
Waaw, Yàlla na ngeen am li ngeen bëgg.
Amiin Mbacke.
Ba mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa ni ngeen ko bëggee.
Amiin Mbacke. Amiin Mbacke.
Xaside yi rek laay wax ne dañ ko gën a jox àq. Damaa gis ne ñii di ma nuyu sëriñ bi rek a tax. Waaye man damay gëm ne xaside yi ma gën a sëñ moom ñoo ma gën a jege sëñ bi. Xaside yi ñoo ma gën a jege sëñ bi. Ñoo gën a mat a warmaal ci man. Ñoo gën a mat a fonk ci man. Ci sëñ ba la jógee delluwaat ci sëñ ba. Guddi guddi fa lay fanaan. Te lam ca daj ba wax ko, ku ko settantal da nga ko bàyyi xel bu baax. Ma bëgg nag di leen dénk yéen ci royuwaay ngeen, dañoo war a jël seen ay référence. Kilifa ku mën a ñëwati benn na ngeen def ñaari yëf. Na kilifa gi toog ñëpp nuyoo te kenn bañ a jàng. Bu ñëwee ba ñëpp noppi ñuy jàng door a jàng. Wala kilifa gi toog ñii nuyoo muñ ba jànk di jàng ba àggal ñu door nuyoo. Waaye yellut jaaduwut ñu yëkkati xasida yi Sëñ Tuubaa kenn di wax, kenn di wax. Gis ngeen ñi doon ko nunku nunki biñ toogee di jàng xasida, dégg ngeen ko ñuy musique ci suñu wet, am déggu leen ko?
Ok, ñu ngi ko dégg.
Mu ne ñooñee loolee ñu àndal bala ñu ko bàyyi mu tabbal leen sawara. Waaye ña ngi ci way dem duñ ko booleeg dara, concentré wu ci di ko dégloog seen fulla. Bu ñu ëpp fulla nun lii nu mooy bala ñu koo bàyyi mu tabbal na àjjana. Kon nag kiy jàng xasida jàngu ko bu ko boo ko daa bëggut ko déglu, da ko yàllu, da koy yëkkati di ko jàng bëgg ku ko dégloo tax mu di ko jàng. Kon way leen deng ci fu ñuy jàngate xasida yi Sëñ Tuubaa ni ñëpp maase ne tekk ba ñu yëngu. Mel ni hymne national bu ñu koy yëkkati boo fa rombee doo raf doo yëngu, te leenu gën a hymne national lépp la ñuy lii di ko yëkkatee nga coow yëf yi àdduna kese la, te lii moo jóge ci sëñ bi. Kon nag bu ñu yëkkatee tey na ñëpp na rum toog déglu ba xasida yi àgg. Te nag am na lu sëñ bi waxoon te ñaan moom mu dal leen wala mu dal benn murit. Toog nañ ci njaareem ñuy jàng xasida yi, am genn kilifa bu yónnee ci genn kilifa di déyanteeg moom, suñu fettasu ko dafa bu ngeen bàyyiwut ñuy wax sama xasida yi ngeen di ci borxal dara day ay wax, ku ko ci bàyyiwut dañ la borxal sawara. Kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax xasida yi te xam ne mooy lépp. Na sama gis sama benn doom si Moussa Moussa Bassirou di maami suñu sant ko mënoon wax lu ne naan ko war ngeen a jéem a góorgóorlu am jom ba la leen xasida yi gañe de, ndax yéen a bokk bàyyi te ñoom ñu ngi liggéey rek de, ñu ngi defar rek de, bu ngeen yeexee rek ñu def leen ko de. Waaye xasida yi moom dafa jóge ci sëñ bi dellu ci sëñ bi. Kon nag dama leen di dénkaat ngeen gën koo fonk rek. Maa ngi leen di nag gone yi, loolu moom gone yi yéen a ko moom, gone yi tuuti yi door a ñëw ci réew mi, nangu leen kayit. Maa ngi leen dénk ngeen fonk rabbi bi maa yashfa'u lazana qad faja. Maa ngi leen dénk ngeen fonk al yumnu wal yusru. Maa ngi leen dénk ngeen fonk wala xat karam naa. Xasida yooyu xajul ci tubaab. Loo ci fas muy dëgg ci yow da nga ko am. Ku amul liggéey na koy jàng. Waaw, koo xam ne liggéey ba nga yore neexul la, da ngaa bëgg a yokk, fas ko ci di ko jàng li muy bari. Xasida yi daal moom jox naa leen ko addiya Sëñ Tuubaa. Da ngeen yokk lim yi di ko jàng lu bari, li ngeen bëgg lépp da ngeen ko am ci loolu. Kon nag maa ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. Di sant soxna yi seeni pas-pas taxaw yi ñu taxaw ci njaboot gi bañ jàng Alxuraan. Di leen ci soññ ñu gën cee góorgóorlu. Nga xam ne loolu mooy liggéey bi. Kenn ku ne bu ëllëgee dañ la taxawal laaj la sa digg ak sa njaboot. Kon nag shayatin yi nga xam ne Ñu ngi ci internet bi te yàq pas-pas yi. Yéen góorgóorlu leen yéen itam, luñ xëy yàq ngeen dajjiwaat ko, defar ko balaa ngoon. Ndax mu pexe amul ci ñoom. Mënoo fexe fexe ba gone du déglu, du dugg ci internet bi. Waaye nag yooyu mën ngaa fas yéene luñ dugal ci bopp bi rek nga wekki ko dindiwaat. Loolu rek ngeen mën a def ak gone yi ba bu ëllëgee ngeen santal na ci kanam seen borom, santal na ci kanam sëriñ bi. Kon nag noo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Mbacke, yal na Yàlla guddal sa fan, wéral say cër, nga yàgg fee ñëw, yàgg nu fee fekk. Xol yëpp sedd na. Jotaay bi mel na ni gàtt.